Jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale. Ñu ànd ci ak Albourakh Events. Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak
Grand combat bee des. Grand combat bi moo nekk noonu. Grand combat lañ jëm na gaaw. Arbitre baa ngi leen woo. Mi ngi noonu. Ku nekk samp na benn bëtu moom yor sa sengoor. Laa ilaaha illallah. Ku nekk yor na sengooram taxaw. Présentation baa ngi noonu. Présentation baa ngi noonu. Mi ngi noonu. Lac Rose moo nekk njool mi. Ndeysaan. Njool séeréer ak Lac Rose. Lac Rose mooy njool mi, njool séeréer moom moo nekk nii, mooy ndaama, moo xaw a gàtt. Njool séeréer. Njool séeréer ak Lac Rose mooy grand combat bi. Njool séeréer ak Lac Rose. Lac Rose pareegul, ma nga sa débat débat ba léegi. Njool séeréer ak Lac Rose.
Mi ngi noonu. Arbitre baa ngi laaj ñu naan si waa pare nañu. Lac Rose ak Ndiol Séeréer. Lac Rose mu la jàkkaar lool, Ndiol Séeréer moo ñu wan ginnaaw. Ña nga noonu. Attention, Lac Rose di doonu. Lac Rose da koy jéem a dóor. Ndiol Séeréer jàpp nga jéem a jàpp. Ndiol Séeréer ak Lac Rose. Lac Rose ak Ndiol Séeréer. Waaye Ndiol Séeréer koy yóbbu doo kellu ko. Bañ na. Lac Rose ak Ndiol Séeréer. Mu ngi koy jéem a mboot, bañ na. Daan na ko. Lac Rose daan na Ndiol Séeréer. Lac Rose daan na ko. Lac Rose daan na Ndiol Séeréer. Lac Rose daan na ko. Lac Rose daan na ko. Lac Rose daan na ko. Lac Rose numéro 2 daan na Ndiol Séeréer. Daan na ko. Waaw, dernier combat de l'année ngi noonu. Dernier combat de l'année mi ngi noonu noonu. Ndeysaan, Lac Rose yaa mujjee daan ci nga xam ne mooy 2024 bi. Ndiol Séeréer, yow lañ mujjee daan ci 2024 bi. Ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu. Waaw, ngari.
Yàlla nga am jabar di si 2025 bi jabar.
Waaw, war naa am jabar 2025 bi de. Ndeysaan, mi ngi noonu. Mbokk yi, jërëjëf. Loolu moo amoon fi nga xam ne mooy si arène nationale. Mbokk yi, jërëjëf. Li moo amoon fi nga xam ne mooy ci arène nationale, ñu ànd ceeg ki nga xam ne mooy Bamba Milano, Milano production. Combat am solo, ñu xamante rendez-vous ko noonu la. Jërëjëf.
Jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Alburax du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2000.